Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu leen di nuyu bu baax a baax. Dakar Direct ànd ceeg Dakar Plus di leen nuyu bu baax a baax mbokk yi nga xamante ni ñu ngi seetaan di ñu bàyyi xel. Ginnaaw bi nga xamante ni yëg ngeen actualité bi nga xamante moo gën a fës ci réew mi actuellement, muy élection yi nga xamante ni ñu ngi ko doon xaar, muy atum 2024 di février bu soobee Yàlla. Mais ren élection yi ba fi muy wax ak yow ngay àddu mu ngay teewlu, élection yi mën na ni du am wala boog du amagum, parce que ku njiitu réew mi ki président Macky Sall génn na sànq ba wax ci ay déclaration yu am am solo. Ñu ngi toog nag Saa Wolof, mu nekk mën a nekk tey réaction bu njëkk ginnaaw bi nga xamante ni président Sall bëgg nañu takkal li nga xamante moom mooy élection yi. Saa Wolof, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam, maa ngi leen di ziar, maa yéen a ngi ci jàmm. Di nuyu ñi ñuy seetaan, di ñaan Yàlla sunu borom yaatal suñuy dënn, leeral suñu làmbee li si wax ñu mën cee jële njëriñ. Bisimilah.
Saa Wolof, yaakaar naa ne xibaar bi yëg nga ko, muy élection yi nga xamante ni ko président Sall da ko bëgg a ajandi jusqu'à nouvel ordre. Démb nga defoon benn point presse bu am solo di fas yéene jàppale ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye. Ñu bëggoon xam sa première réaction ak par rapport ak ki nga xamante ne mooy Macky Sall ci li mu wax léegi léegi nii.
Bon, am lu ma naqar yi, am ci regret, gis waxi kilifa ak loo xam ne mi ngi woon Sénégal depuis Sénégal moom boppam ak léegi, mosuñu fi reporté élection présidentielle, te crise bu nekk am na fi, 88, 93, 62 ak yooyu yëpp, mais am na lu ñu mag kenn mastalaal, mooy élection présidentielle. Kenn mosu ko kii. Nga ñëw ñu bàkkee la président né après l'indépendance, ak fi démocratie mondiale toll ak ni mu avancé. Xam nga ñu dem xëy ak lii mu wax. Beneen problème mooy président Macky Sall, maanaam lenn la am ci élection, muy génne décret jàpp datu élection, mënut annuler, mënut def recours. Dafa am foo xam ne bu ñu fa xasee toll, mook ni mu falee conseil constitutionnel ñoo yem. Une fois mu tabb leen, mu ni mu leen tabbe, mënatu ci dara, mënatu leen a dindi. Mook médiateur de la république ñoo yem ba tey. Da nga ko mën a tabb nit ki, mais boo tabbee nit ki mënatoo ko tebbi. Élection yi noonu la mel ci moom. Gis nga démocratie nag, ay nit ñoo koy sàmmal seen bopp. Macky Sall la, man la, yow la, keneen ak keneen la, garde corps bi la, policier bi la, douanier bi la, gendarme bi la. Loolu mooy état. Dara wuutalewu la ak Macky Sall en tant que Macky Sall. Lenn rek moo la wuutale ak moom, parce que mooy haute autorité di incarner benn institution bu ñuy wax présidence. Contrairement ak li nit ñi di wax, du institution, daf koy incarner. Beneen bi muy mu wàccoon waat ci ne dina sàmm, dana remplir fidèlement la charge de président de la république, wàccoo fal giñ ko fal, waaye dina sàmm ba noppi sàmmlu sàmm gu mucc ayib, mooy observer et de faire observer scrupuleusement. Ñu fal la 7 at, nga ne mandat bi 7 at la, dama koy wàññi def ko 5. Kenn leeru la suukar, nga dem ba bëgg cee génn, taxaw laajte avis conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel na la bu fekkee ne pour ñu jékki-jékki wàññi mandat bi, loolu mënoo ko, ndax suñ la mayee nga wàññi, ëllëg keneen mën naa ñëw yokk. Xamuñu woon ne sax moom mii mooy osé, parce que bon, c'est très normal, kuy wàññi kenn mooy su mën a xalaat muy xalaata yokk, mais dana ko ëllëg keneen mën naa ñëw am yéene yokk, te bu waa duñ ko mën. Macky Sall ngir mu wàcc woon ak kàddoom, leen rek la mënoon a def ay élection anticipée. Sàmm kàddoom jaroon na ko, mais nag kàddoom jaralu ko def loolu. Ñu wéyal. Tey lañ ko teree woon ne ko bul wàññi, tey mu bëgg a yokk. Lii mu def nii xaw ma de, mais 2 avril lu mu ci dolli violé na constitution bi, bafoué na ordre public. Te ni ordre public ku ko bafoué, dama lay fàttali Guy Marius Sagna bi muy dox marche bu ñu doon def, mu dem palais, gris palais bi la laal, teg loxoom, ñu jàpp dugal garde à vue. Macky Sall 2 avril bu ko fi fekkee, Yàlla na ci moom ñu teg ko garde à vue. Bien sûr, non, non, booba wàcc na. Mandat bi 5 ans la, 2 avril lay jeex, amatul benn yellee fu toog. Képp koo xam ne bu Macky Sall bëggee ga, képp koo xam ne sénégalais nga, ku mën a galgati constitution, mi ngi mel ni benn nit rëcc bitim réew bëggoon fee dugg. Yow Daouda Wale, yell na ci yow réew mi nga dëkk, boo ko bëggee gàntal Su nit bëggoon a def defuk caay-caay léegi nga fekk ko, sa bakkan waru koo fekke. Loolu mooy nit waroon a jékki-jékki làqatu jël ndell toj palais de justice wala fu mu ko mën a defee. Nit tamit daal di ñëw pour bëgg a envahir Sénégal, bëgg a ñëw toog ci kaw, daf la war a jaral sa bakkan. Tey bu nit bëggoon a ñëw def coup d'état daf te fekk ki nga far yaa ko élire direct légalement, comme tey Macky Sall nii mu nekkee ni nit bëggoon a yegg, gis ngeen Ousmane Sonko bi affaire yi kii mu ne déedéet, am na loo xam ne buñ tax Sénégal xam ko, nañ ko bàyyi mu yeggali ñu gañe ko ci urne. Loolu mu wax moom participer na, def na li acte citoyen, fexe ba kenn du màbbal président en exercice boo xam ne dañ ko fal démocratiquement. Léegi nag kon président boobu moom bu fi bëggee yokkalaat boppam ensemble woo wala keneen ak keneen, amul kenn. Gis nga Yàlla dogal na suñu loi yi moom moo ñëw commencé koo yàq, mais lim yàqagul réussir gul pour yàq li. Gis nga exceptionnellement la nit mën a dàq élection. Lan moo gën a metti corona ci nit ñu ko waxee? Amérique def amal na ci ay élection. Am na loo xam ne su doon li amoon ci mars de 2021, loolu mën naa jur report bu doon élection yi ci doon am. Li am 2023 muy premier juillet xaw ma.
Candidat yi nga xamante ne am na ay ñaari ñaari nationalité.
Non, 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 loolu danañ ci ñëw. Yooyu yëpp mën naa tax crise la. Mais yow xëcc nga crise, ut nañ fi ab biis sax buñ fi teg mu lakk, def seen mise en scène, ñuy wadd di jubilé naan premier attentat terroriste, report d'élection. Yàlla dogale loolu amut, mujjuñ ko réussir. Touba ab tiwo sax bu doon toj boo xam ne teg nañ ko muy wale di dugg ci kër jàmbur, tax nañu commencé woon a wax ay acte terroriste wala nangam nangam. Il a fallu que kooku doon mbokk sëñ Muntaxa, sooree mu bañoon a doon mbokk sëñ Muntaxa, sëñ Muntaxa taw setal ko. Ñaata nit ñoo mën a am sens sëñ Muntaxa nekk seen kilifa, jege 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 ba xam li xew ba mën a taxaw tey démentir loolu bañ mujj koo bàyyi. Crise bu ne yoot ñoddi nañ ko fi. Lii xew ensemble barki démb du yaa ngi ma wax léegi na am na candidat yoo xam ne dañoo ne dañoo am double nationalité, mais loolu du yoon. Ku ko def parjure nga def, mais dafa règlement bi daf ko réglementé. Conseil constitutionnel dañoo ubbi ne candidat yi yéen ñëpp ku ci xamal sa morom double nationalité wax ko, ku ci xamal sa morom leneen lu illégal wax ko. Mais candidat yooyu lañ ko wax loo. Mais Thierno Alassane Sall bu gisee jàpp ne Karim Wade loolu da koo dal mu dénoncé ko, keneen ku jàppoon ne Rose Wardini daf ko dal da nga ko war a wax, mais duñ bàyyi ba mu jàll ba jaan dem nga topp ci. Tey lii dal Rose Wardini dal Thierno Cissé moo waroon a dal Karim Wade. Moom dafa kàcc. Kàcc mooy fen, dafa fen ci ne exclusivement nationalité sénégalais la am. Ay fenam tees, ay fenam taxaw tees. Loolu noonu li mu wane lan la? Yaa ngi taxaw na man exclusivement nationalité sénégalais laa am, mais ñu taxaw teg ci bi nga koy wax matul 20 fan. Ñu daal di dem France bi nga doon wax pour mu àddu ci France boobu daal di ñëw tey wane ne yaa ngi doog a am kii bi depuis le 16. Ñaata at nga taxaw fii loo ñu wan ne moom nga amoon? Kon loolu fen la, parce que da nga ne exclusivement, da ngaa waat sur honneur, kon parjure nga def.
Ça ba tey ci waxtaan bi, président Macky Sall dafa waxoon li nga xamante ne mooy calendrier électoral bi, moom dafa koy respecté bu baax a baax a baax, mais li xew tey mooy respecté wu ko parce que nee na élection yi da nga koy randal. Est-ce que tamit li ko tax moom mu ñàkk ko respecté nekkul loo xam ne moo ëpp doole ba mu bañ a respecté li nga xam ne moom mooy calendrier électoral bi?
Loolu amul parce que li mu wax ajul ngooñ. Xam nga buñ demoon tey ba war a mën a aj élection, loolu kenn du ko wax kenn. Musiba moomu naroon a dal Sénégal ba mu jar aj élection, Yàlla bu ko Yàlla xamloo Sénégal. Loolu musiba moomu naroon a dal Sénégal ba ñu war a xam ne soit jàngoro ju mel ni corona mi ngi fi, wala leneen a ngi fi, wala ay manifestation yoo xam ne ñu dugg ci pëccëxoo, guerre civile wala dara, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Xam naa nag benn instant ku leen xool dafa mel ni côté boobu yàggoon nañ koo bëgg, parce que bis bu tàkk ñu commencé sar xoole di jubilé naan premier attentat terroriste, report d'élection pour sécuriser Sénégal. Dama ne la réew mu leen gën a pacifique, ban crise moo am? Ensemble du moom moo tax fa lañ def proposition de loi. Loolu bu amoon crise dana ko mën a def. Justice du juge bi moo dem porter plainte, moo joxe candidat yi war a dem. Kooku bu amoon crise dana fa mën a dem.
Ñi waroon a mën a taxaw tey wane lu leer ci ne dañ leen xañ seen àq ba ñu mën koo kii, ñooñu Karim Wade bokk ci. Karim Wade ciy fenam ci la lab. Loolu mooy dëgg. Man nag li ma gën a rëcc sama àdduna, grand, jox ma photo bële nga ma boo bële na le bu mag bële ma la wax day tungoom seede. Li ma gën a rëcc sama àdduna mooy man Saa Wolof li ma masa ànd ak Karim Wade, guddil ko, bëccëgal ko, xeexal ko.
Liggéey ngeen moom parce que da nga ko
Waaye dama ne la lu kenn masta ñeme biir Dakar fii, man maa fi amal miti te boobu fekk nañu tere ko ñëpp pour jàpp ne kenn amul. Gis nga lii Mi ngi amee woon, voilà, mouvement MLK section Sandaga li, c'était en 2015 su ma juumul.
Waaw, photo bi.
Lii nii c'était en 2015. Fii foo dem booba la Macky Sall commencé. Xam nga bu njëkk ay Daniel Brottier, ay Dansokho ak ñooñu ñëpp fa lañ daan dem jël. Sorewut ak police centrale. Opposition fa lañ doon réunir. Bi Macky Sall ñëwee, lim njëkk a def, gis nga démb ñun ñaata salle lañ jël, ñu bañ. Da ngeen di def politique, ñu naa ñu nekk ci affaire parti politique, non, mouvement lañ, plateforme daalaal politique, non non. Maanaam psychose la teg, même entreprise yi nga xam ne nii ci yooyu la ñuy teg. Maanaam li mu bëgg daal mooy nit ñi caaxaan, mais luy defar réew mi moom boo ci dee wax doo ko waxee ci benn salle. Daniel Brottier boobu ñu fayoon suñu xaalis ay jamono, li ma lay wax ni on est en 2015 jàpp 2016, ñu ñëw delloo ñu suñu xaalis. Ñu continuer ci laa ñëw fekk benn parking bu nekkoon fii, benn naar buy am entreprise bu mag moom ko. Ni mu ko tojee comme ni ngay gisee parking yi ñu koy rembale ak yooyu, dénkoon ko benn paa, nit ñi di fa tuur ndox ak yu demee noonu. Paa bi defar ko lépp setut sax. Ma ñëw ne paa bi, fekk ñun saal bale ñu ngi doon fay 150 000. Ma ne paa bi: "Ñaata ngay am fii soo wàccee?" Mu ni ma: "Ah, fii daal oto bu nekk 100, yenn saa yi mën ngaa wàccaale 4000 wala 5000." Ma ne ku la jox 10 000 dana la arrangé. Mu ne ma waaw. Ma jox ko 60 000, dem defar foofu, set setal, dindi kii, désinfecté, sotti grésil, jëli baas lal, teg estrade bu kii, teg ko. Bi affaire bi rëkkee à 8h30 ci guddi, ñu waroon a jeexal 21 heures, dañoo pare bay ranger bagage rek, police ñëw. Bi ñu xamee ne def nañ ko fi, dañu def pression ci paa bi moomoon kii bi, paa bi ki ko joxoon kër, ñu wax ba nar a dàq paa bi. Ma jéggalu ko pour won la rek ni muy jaayee doole. Te loolu yëpp Karim Wade laa ko, non non, li ma lay wax ni 2015 la. Karim Wade laa ko defal. Man depuis 2013 laa nekk karimiste, dugg ci di ci jàpp. Fu dul dëkk bu dul dëkk ji ne teg nañ fa suñ tànk, man ak sama coordinateur Alinar Ndiaye, MLK, mouvement libéré Karim. Bi mu génnee, nit ñi ne ñuy réunion, ñu ne ba Karim génnee, au lieu MLK bi léegi dañ koy def mouvement liggéeyal Karim. Xam nga man dama dib ceddo, ma ne ko liggéeyal moom du ma ko def. Mouvement bu tudd liggéeyal Karim, ñu ne ma ne ko man du ma ci bokk, nañ changé waat tur bi. Comme ki joxe woon tur bi, joxe woon na ko bu yàgg, kenn waxu ci woon. Bi ñuy paree nag, ma ne ko dañuy changé tur bi pour moom, comme moom ëllëg danañ def ci histoire di bind ne moom moo joxe woon tur bi. Looloo tax mu ne du dañ. Ma ne ko waa ba tey initial mën naa def MLK, mouvement liggéey ak Karim, maanaam liggéey ak nit, maanaam da ngay liggéey ak moom, bokkut ak liggéeyal nit. Ma ne ko loolu soumission la, du ma ko def. Ñu doog a def ñetti réunion, Maris 1, Maris 2 ba Maris 3, ñuy doog a ànd ci tur wi pour ma woon la rek. Ba ni nga xamee ne noonu la suñu coordonnateur fekk na mujj naa bi après 2019 dem 2020, affaire yaa ngi ma commencé soof, parce que li ma gën a soof ci commencé Karim day ñëw, nit wax la ko nga gëm ko, dem wax ko ay nit, ñu jékki-jékki mu di fen. Maanaam man Alinar wax na ma, man ma waxaat keneen, kooku waxaat keneen, lam wax du dëgg, dañuy jàpp ne kooku day fen, kooku jàpp ne damay fen, man ma jàpp ne Alinar waxul dëgg, ndekete Karim moo fen. Defloo na ko ju bari, Ababacar Gaye mii wax na ko, waxati ko, nit ñi di la riise, affaire yi soof moom, ma xëy toog. Mais par contre bi ma toogee, ñu dem ba jëmmi jamono, Omar Sarr ñoom dem ci Macky Sall seen kii bi, Alinar to ànd ak ñoom. May it li Alinar def comme dama ne respecté wu ma, defoon naa stand by, doxatuma ci MLK, mais damaa ñëwaat toogaat raag ak Alinar ba fii fu mu génn ma génn. Xam man sama xeex du jeex. Ba muy génn di dem ci ñoom Omar Sarr, ñetti nit toppuñ ko ci mouvement bi, ci mouvement boo xam ne 42 000 membres la ñu woon.
Bi ñu noppee, Jean Semedo dafa faatu ci Covid bi, sénégalo cap verdien la, da doon liggéey ak Karim, moom rek la Karim wóolu woon, woo ma ne ma sa waay lay félicité, yónnee ma ay kii yum ko yónnee ngir man. Ma ne ko neel Karim defuma ko pour moom, dama ko def pour man, sama honneur, parce que kii laa joteel. Moom bu ko Karim tooñee mu xëy mel ni ñun daf ñoo jur wala daf ñoo jënd def lim def, looloo tax ma attaqué, mais pas dama ko attaqué pour li neex Karim. Ma ne ko lu ko naqare ci lu ma lu ko naqare ci Karim rek, lu ko naqare man, lu ma naqare ëpp na loolu, mais man maay xeexe sama. Mu ne ma en tout cas moom fier na ci loolu parce que gis na ci boppam. Commencé comme ñi kii noonu, ma ne ko sa waay boobu maa ngi ci kuréelu wolof, ma ne ko sa waay de bu ma sañoon mu jàng wolof. Ci laa xam ne waa ji Sénégal ñoru ko, parce que dañu mas a toog ak sëñ Moustapha, biñ ko seetee mooy taawu sëñ Sidi Muxtaar. Mu ne bi Karim di doog a dugg ci kaso bi ñu ko seetee dane ko fii nga nekk fexeel ba li nga fi nekkee bu mu niil, wóyal fi sa jaamu Yàlla ak durus xasaadi xasaadi, waaye gën fee jànge wolof. Xam na ne looloo ko manqué.
Dëgg la.
Kon suñu demee ba Jean moomu jege ma, ma xam ne danaan Karim, Karim ne ko danaan ñu jege woo mu su bëggee wax ak nit sax kooku moom mooy dem ba ci kooku ci jamono, dem ba ci kooku Karim doog koo woo pour mu wax ak yow. Ci noonu ma ne ko kon da ngay waxal mu jàng wolof, parce que ñun suñ kuréel yi am na fa waajooj kuréel goo xam ne jàng boo jàngu boo xam ne dañ ko beral kilifa yi, maanaam sëriñ si wala recteur, directeur de université yeeg professeur d'université yeeg boro ñenn ñi daal, foofu lañ leen di berale di leen jàngal. Ku baax koo xam ne mi ngi Paris, Ismaïla Gueye, par via WhatsApp. 3 mois bu ko defee ak yow nga dégg, waxuma la doo ko sax déggantu. Ndaw si ne ma ah moom pourtant dégg na tuuti, dégg na wolof de, même bu dee kii. Ma ne ko waaw, wax na maa moom wolof ci prison bi, mais wolofam yi moom wax ak man des naa leer. Wolof yi tax ma koy wax nag, su ko déggee bu génnee keneen du ko xeeb. Xam nga lu ma ndaw si wax? Ne ma non garaawul, man jàngal ma rek, comme man xam nga sama wolof setul. Mu ne ah, mu ne boo ma jàngalee ba mu leer, man su ma demee bu ma ko dana xam ne dafa war a jàngi. Ndaw si jël affaire bi au sérieux. Ay audio ma ngi fi, dafa faatu moo tax te xaw ma waa këram ak yooyu, ndax bëgg nañu ay kiyam génn ak yooyu mooy tax.
Dëgg la.
Mais ndaw si farlu ci laa dem ba mu yàgg ma ne ndaw si nga xam ne doomi Cap-Vert la gën a jege, ndegam moo sonn ci dégg wolof. Karim mi nga xam ne moo ñu yàgg jiite, juddoo Sénégal, xam nga juddoo ci koo xam ne ab sénégalais di baayam, mu yaroo fii, jànge ci Maris fii, kon bu ko Sénégal ñoroon dana teg. Mais pour wax la ne ñàkk jom gi mu ñàkk jom, man mënuma topp yambar, ci laa doxee ba affaire yi soof ma. Mais lii mu def tey du ko jig, parce que problème bi mooy moom sénégalais yi dafa bëgg a jiite Sénégal. Xam nga li ma gën a soof ci affaire bi nag, Karim yaakaar na ne moo rey gaynde gi, yaakaar na ne mooy doxal quoi, moo nekk fee di tweeter, mooy yëngal Sénégal comme ni ñu ko wax. Doo tus, yëngaloo dara, yow la Macky Sall di manipuler.
Il a réussi hein.
Waaye yow ban réussir? Dafa mën a def lii sans Macky Sall. Macky Sall moo ci trouvé compte am, su dul woon loolu du ko lijjanti. Recalé wuñ ko woon 2019, te 2019 ñëpp xam nañ dañ koo tooñ, parce que li ñu def tout sénégalais électeur.
Te boobu Macky Sall wax si dara.
Maanaam Maa ne li ñu def tout sénégalais électeur, la loi est personnelle, unipersonnelle. Du loo xam ne dafa war a nekk tubayu Paate tepp ci bàll, maanaam xamul couleur, waroo koo natt rek ci Daouda Wali wala Karim Wade wala nangam. Dafa war a général, la loi dafa war a impersonnel, warut a personnel. Ñëpp ci war a bokk yam. Ñu natt ko ba mu yegg ci yow, ñu def ci tout sénégalais électeur, ñëpp xam ne lii du yoon. Yow boo amoon fit foofu ngay dëggale sa bopp. Ah yow fii da nga ne da ngay jéem a jaay am fit, ku ñeme dañ laa déey. Am yambar rek kay làqatu ci koo xam ne nee na ko maa yor police wala maa yor nangam, defal ma lii, nga defal ko ko. Après sénégalais yëpp génn ci yow, bala nga ne naam ne fa. Xam moo Xalifa dañu war a xam dara. Gis nga bu doon ci bi ñu àndee ci opposition moo proposé bañ bokk, sa honneur, sa daraja, sa gëdd moo la boole. Waaye boo nee naa bokk rek, bokk ba pare, waaw bokkal, boo bokkee ba pare tamit sénégalais yi duñ la fal. Sénégalais danañ far am yambar.
Dëgg la.
Li ma gën a metti nag, liggéey bu rafet bi Abdoulaye Wade liggéey ci àdduna, yàq gi mu ko yàq nii, salteel ko.
Ak PDS.
Tey Wade boo ko déggee, buñ la tuddalee turu PDS wala kii, ay saaga la ci nit ñi di teg. Buñ la tuddalee Wade teg ci ma subhanallah, ci mag moo xam ne ni téeméeri atam ñaara ci ko manqué, te mag mu Yàlla wéral. Abdoulaye Wade li mu gënoon a bëgg bànneex ci àddunaam muy jonjong nit ñi. Maa ngi fàttaliku seen benn nawle Dakar Actu boo ko laajoon di ko wax pour âge bi, mu ne ko man si fier ci sama 95 ans.
Ne ko yow li nga may laaj ni mu ngi mel ni li tubaab yi di def. Tubaab yi rek ñooy màggat, ñu tëj leen ci kër wala ñu sànni leen ca maison d'asile, ñu nekk fay jooy rek. Ñun ay africain lañ. Suñu màggatee dañuy ma suñu doonee mag dañuy mën a ñëw jonjoog nit ñi. Nga xam ne Wade li mu bëggoon mooy bu bëggee dem Touba, dem Touba di jonjoog nit ñi, ay sëtam di ko seet si wala ay xaritam di ko seet si, li mu yor mu di ko bokk ak ñun. Waaye waa ji fa mu tëj Ablaye Wade da koy tëj, du gis biti, wut ay garde corps. Doudou Wade sax am nay jamono mënu koo gis. Kii moo ñàkk jom. Maanaam ñun bànneex bi Wade bëggoon baayam, nga xam ne bëgg koo dund ak nit ñi. Te suñ borom may na ko wér gi, macha Allah. Su jonjoo woon ak nit ñi du kumus kumus mooy màggat ba xuwidaas. Wade nee na ñi ma maasal sax ñëpp maa leen man. Ak noonu mu koy waxee ne kenn ku nekk dañu waroon a xool ni say yax mel, ñu xool noonu sax màggat. Bànneex boobu Wade amoon ci Sénégal, doon Sénégalais dëgg-dëgg, Sénégalais yi bëgg Wade. Loolu Karim tey jëf jooju yëpp suul na ko li nga may ñàkk jom.
Ça
Man nag damaa bëgg ñeen ñëpp, maa ngi leen koy wax solennellement, xam nga doon cuune weesuwut. Saa wolof nga xam ne bana la, maanaam ndax man du ma ànd ak ku ñàkk jom. Te ba léegi maa ngi bokk ci plateforme moom, gis nga ko nii. Ñàkk jom bay bëgg a dee. Hier, démb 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 la mujjee ñàkk jom. Chaque jour publier, parce que sama numéro mi ngi ak moom. Na ma dimbale génne ma ci mbiram. Saa yu ma dugalee la ma ko ciy commentéral, lu mel ni mu xay laa ko ciy tegal.
Moo tax mënoo désabonné wala nga désactivé.
Ba ban désactivé ba bloqué.
Waaw.
Xaaral ma bloqué maa moom sax.
Karim Wade ngay bloqué.
Waaw, mi ngi nii, gis ngeen ko.
Waaw.
Gis ngeen ko, fan ngay bës fii?
Mi ngi de mi ngi mi ngi Mi ngi bloqué Karim Wade, gis ngeen en
Gis nga ko. Gis nga ko en direct. Voilà, du yaa ngi jël bu baax.
Bu baax kay.
Bloqué, daraam dootuma ko jël. Voilà, je n'ai plus besoin. Je ne me suis pas intéressé. Spam, messagerie nangam.
Waaw.
Ban moo gën a féroce?
Je ne suis pas intéressé. Je n'ai pas besoin. Waaw, jeex na tàkk.
Waaw kay, kon jeex na.
Waaw, bloqué.
Bloqué naa ko li muy ñàkk jom.
Te léegi tout ce qui est Karim Wade, yow da nga koy fas benn zéro croix.
Moo yàgg na, waaye kii daa ñàkk jom. Kii maanaam man li ma gën a metti, xam nga man Wade dee sama bañ na ko ñi may bokkal débat sax. Koo ci jekku li muy wax mooy day laal Wade. Xam nga jëwriñ Njaase. Balaa la man Yàlla xam na ne Wade dama ko def sama xol bi. Mais kii ci boppam moo du nit ku baax. Gis nga, xam nga benn problème la am. Biñ ko waxee ne ko dañ koy gracier wala dañ koy war a amnistie, lan la waxoon? Révision procès la bëgg. Ma encouragé loolu parce que dañ koo tooñ. Mais dafa mel ni moom jiite Sénégal neexu ko. Lim gën a bëgg sax mooy deram bi set ci, parce que foo tàppee koo war a jëflanteel àdduna, suñ bindee Karim Wade dañu wane ne daa luubal nangam. Loolu fardeau la pour man, loolu la bëgg a teggi. Mais xam ne jiite Sénégal ñoru ko. Loolu laay gis, parce que booy jiite Sénégal, sénégalais nga koy àndal, mais buñ la jéppee kenn du la voter. Te lii mu def, sénégalais yi jéppi nañ ko.
Mais ak xew ni yaakaar nga mu ñëw si réew mi fa kii fan yii nii ñëw?
Non, Karim bis bu ko gars yi validé woon mu ñëw pour wane ay, mais Karim bu ñëwoon Sénégal képp, ñi mu war a seeti wala ni mu war a jaale képp bala koy def élection yi jeex. Dafa war a ñëw, ñàkk jom rek la def.
Sànq président Macky Sall nee na avant mu jël décision waxtaan na ak ñi nga xamante ne moom mooy les sept sages du conseil constitutionnel. Ñoom tamit, est-ce que amuñ ci part de responsabilité?
Man de lu Macky Sall wax maa moom sama gëm gëmuma ko. Ñooñu mënoo leen a wax dara parce que dëggal nañ seen bopp. Comme dëggal nañ seen bopp, Latif Coulibaly maa ngi dégg na sànq dafa démissionné, mais bu ko defee def na lu am solo. Gis nga ñàkk jom buñ la ci woowee da ngay teel a dégager say responsabilité. Te ni mu ko waxee lii, man maa ngi encouragé candidat yi li ñu wax dañuy continuer considérer na tey la campagne bi commencé minuit.
Ah, mais élection amul sax.
Bañ a kaa campagne yi, dama ne décret présidentiel moo koy ubbi, mais mënu koo tëj. Conseil constitutionnel moo ko mën a dindi. Du ay prérogative am, du ci dara. Dafa war a xam ne ci wet gii mënu ci dara. Xam nga lu muy xaar? Xaar 2 avril jot, gars yi def ak moom passation de service, mu jeex.
Cheikh Tidiane Dièye sànq dafa dem ci RTS pour def li nga xam ne moom mooy déclaration am ci campagne bi, gars yi ne ko doo dugg.
Non, loolu mooy jaay doole yëfi ñàkk fayda yi ñuy def. Gis nga loolu kuy kii de, maanaam ka fa nekk marionnette la, comme ni Karim Wade nekk marionnette. Loolu jarut wax ay Racine Talla moo def lii nangam naaw, loolu du duy wax. Loolu yëpp li ñu war a boole la. Man damay wax ne lu gars yi bëgg a def ci lu bon nañ def comme ça, buñ soppee lii taxaw ñun ñëpp waxtaanaat Sénégal teg ko ci yoon, parce que dëkk bu mel ni Sénégal, nit ñi baax, bëggante, kalante tijaan ak murit, kalante pël, tukulóor, séeréer, Jóob, Njaay, Mooy cousinage à la plaisanterie. Doomu nijaay, doomu bàjjan. Suñ mbaax gi dama ko yàgg wax, fi la ko lislaam fekk, fi la ko christianisme fekk. Daf ko yokk nag. Dëkk bu neex a jiite noonu ku ko yor moo tax li mu bëggoon yépp, bu Sénégal nekkoon beneen peuple, mën naa am da koy teel a am, muy crise am, nit ñi teel a xeex wala nangam na, mais malgré li mu doon def, nit ñi dañ na ko xeexuñu. Léegi nag li ñuy wax mooy force de l'ordre yi nga xam ne ñoom la yaakaar pour mu dajeeg nit ñi, nañ xam ne instant bi kiy joxe ordre amatut ordre yi, parce que lii muy tere décret moo koy defar, mais décret du ko dindi. Bu jógewul ci conseil constitutionnel jamono yi mënuñ ci dara. Kon ñoom ni ñu war a déglu muy force de l'ordre yi mooy conseil constitutionnel, parce que un ordre manifestement illégal, nul n'est tenu de le respecter. Y a ce qu'on appelle baïonnette intelligent, kenn du leen ko jàngal.
Saa ba léegi yaa ngi toy sa nationalité sénégalaise.
Mu ne?
Ba léegi yaa ngi yor sa nationalité sénégalaise.
Waaw, man bu ma doon judduwaat 1000 francs 1000 fois sénégalais laay doon.
Li tax ma wax loolu, Cheikh Niass di PDG Walfadjri, sànq da nga ko sagan en live rek, mu ni mu ngi renoncé li nga xam ne moom mooy sa nationalité sénégalaise, ndax li nga xam te moo nekk ci réew mi tey fi mu toll nii, képp kuy sénégalais, képp kuy gor, waroo ko nangu.
Non, na def na bàyyam doon def affaire yi abandon lay niru, affaire u ñàkk jom lay doon. Xanaa mu daa juddoo France wala nangam nangam. Xam nga buy dana jur xatax. Kooku fi mu toll nii li ñuy waxal Karim Wade ak Abdoulaye Wade moom bay boon nañ ko waxal. Parce que li mu def fan yi ak déclaration boobu mu def, Sidi tamit jurul doomam de ci benn côté.
Yow
non, Sidi Lamine bu ñu ko fekkee woon jamono bii du ay taxaw naan ay gedd na da Sidi Lamine day gedd naan damay dem Irak wala damay dem Mauritanie. Di dam damm.
Waaw, télé bi en direct.
Waaw, mais ay ca Loolu de yëfi ñàkk jom la moom, maanaam du loolu du daray ful la.
Maa ngi vidéo bi. Mais bi nga ko gis te fan yii mu xaw a ànd ak waa télé waa.
Bu ko bëggee jaay na ko gaa yi baax yi jënd rek, bu ko doom bu ko mbaam yi jënd rek, nañ ko ñu baax ñu jënd ñu am.
Kon moom kon dafa mel ni kon day xaw a jàdd yoon.
Jaayee Walfadjri daal trahir na Sidi Lamine, parce que buy jaay Walfadjri jaay ko n'importe qui, bu na fexe nag ba jaay ko ku baax ni Sidi, wala mu jaay ko def ko muy ay action yoo xam ne ku nekk ciy am. Mais bu ko jaayee kenn kooku jël Walf def ko trahir esprit Sidi, na ko wóor ne ko yëfi ñàkk jom la def. Man moo Karim Wade laa yemale fi mu toll nii benn instant, parce que am na yoo xam ne moom ñun man mi may wax ak yow, saa yuñ tàppee Walf bokki naa sama décodeur dem tegal leen ko. Moom li mu am ci Walf ay dividende ak yooyu yëpp na jël na ko rees, mais Walf moomeelu askan wi la, la voix des sans voix, sans voix, la voix du peuple. Bi ngeen taxawee ñu tëj leen, nit ñi dañoo ñëw ci kees gi di leen ci defar. Man bokk naa ci ñi leen fay jamono yooyu, kon sañ naa cee wax. Na ñëw toog ànd kook nawle sénégalais mi Am nationalité française.
Xeex ko xeex.
Voilà, lii nag mooy tax yor double nationalité bon. Xam nga moom mën naa xotti. Moom yow est-ce que mën ngaa xotti?
Déedéet.
Moo tax gis nga Ablaye Wade bay woon nit ñi ñaanal ko. Parce que loi boobu bi mu koy def xamoon na lii. Mbir mi metti na rek. Nga sàqi damm sa carte d'identité. Kooku dañ ko war a teg loxo. Mu ngi mel ni nga xotti billet, carte d'identité bi moomu ko, dañ ko dénk. Dafa waroon a dem renoncé wu bañ jox ko mu delloo ñu suñ naa, mais warta jël suñ carte d'identité bi ñu def suñ xaalis ak yooyu dem di ko xotti.
Est-ce que nekkul wax bi dafa xaw a mer rek moo doon wax?
Mer ba ci lan? Boo meree nga jaay ko Macky Sall. Boo meree nga jaay ko Macky Sall, taxaw def déclaration ni Abdoulaye Coulibaly def nga def ko. Affaire ñàkk jom rek la def.
Cheikh Niass.
Maa la ko wax.
Ma ne gis nga mu ànd mu xaw a ànd ak waa nguur gi.
Waaw, non, mooy li ñu wax rek. Xam nga problème bi mooy xaj na day rëccantu, te bi mu rëccantoo moo tax damay saluer courage u Sa Ndiogou. Ah, bu ko bëggee jaay de, ku mel ni Sa Ndiogou day bay boo mu taxaw ànd ak sénégalais yi ubbi cagnotte. Gars yi bu dee jaay Walf, man Sa Ndiogou doo nga ma doy ci Walf. Esprit Sidy Lamine mennam Sa Ndiogou laa wóolu ne moom moo ko mën a def. Kon bis buy jaay Walf daa dëggal boppam, na saa jënd, na saa engagé wu, na jël léppam def ci. Ba pare woo sénégalais yi nag ne leen mënuma ci dara. Ñëpp kañot ñu fay ko. Waaw.
Saa ñu jeexal waxtaan bi ba te bëgg naa waxtaanee kii di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Fi mu toll nii ñoom xeex bi mi ngi mel ni mi ngi doog a tàmbali ñoom, parce que ñoom li lépp li ngeen alerté démb askan bi, ñoom gisoon nañ ko démb, moo tax ñu koy wax.
Non, Ousmane Sonko jaanam wàcc na, ñun ñoo ci des, te liñ ci war ñu ngi koy def. Loolu jarut wax, ordre bi joxe na ko. Maanaam gis nga li leen gën a metti ci affaire yi mooy vidéo yi génn te du jeex, te nañ bàyyi xel ne bàyyi woon na lii xel.
Kon mën nañu xaar fan yii beneen vidéo Ousmane Sonko.
Ah bien sûr, non, mooy capitaine, mooy borom réew mi, moom la gaa yi déglu saa su nekk, muy gën a firnde ni moom moo fi kilifa. Maanaam ni Ousmane Sonko def. Loolu bu fekkee woon jamonoy Sidi, Sidi day nekk ci ginnaawam ñu ànd xeex.
Léegi nag
Li ngeen def démb muy collectif bi mooy seen li ñu bokk ñun ñëpp. Ñu ni ñëpp ah démb yaakaar naa ne tey réseaux sociaux yi fépp foo ubbi yéen ci nekk, macha Allah. Loo ciy soññ ak Sénégalais rek?
Non, sant Yàlla rek, sant ñi nga xam ne dañ ma ñëwal, sant surtout la presse tamit, wan nañ ma ne maak ñoom ñoo far. Ak Sénégalais yi nga xam ne kenn ku nekk da lay bëgg. Yëgoo ne nit nekk na ba ci bitti ne ma yow sa candidature élection yi di ñëw, bu ma sañoon nga ànd ak Pastef élection législative yi ci topp wala parti, waaye buñ boo fa demul sax, boo demee candidature indépendant, sa candidature maa koy financé. Ñaar ba ñetti nit. Parfois bi nit ñi yëgee ne am naa soog ak yooyu, nit ñi fenn fu da ngay jékki-jékki sa Wave ñëw sa téléphone wala beneen opérateur bi may bañ a tudd. Nit ñi baax gi ñu baax, xam nga man du may ñaan, li ma nit may ci àdduna bëriwut. Mais jamono yi moom nga xam ne damaa jékki-jékki, day jékki-jékki rek gis loo xam ne day ñëw di wax booy yi ci kii bi nañ jàpp buñ bàyyi. Lamine Niass maa ngi koy gis, maa ngi koy ndokkeel. Fi mu jàpp foofu la tey la gën a jàpp. Làmmiñu daaru maa ngi koy, làmmiñu daaru dafay xeex ak méthode. Bu ful la jotee ñu wax ko, mais bu ñu mayee tànk. Waaw, bu ñuy maye tànk.
Loolu
Non, parce que nañu xaar ba génnee ko jot. Lu bari lu doon am mi ngi bëgg a jot nag. Waaw.
Saa ñu lay gërëm, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak Sénégalais yi nga seetaan ci Dakar Direct ak Dakar Plus.
Tàggatoo amul, xajatu fi. Waaw, tàggatoo xaju fi, jaru ko. Maanaam.
Sa élection yi 6 mois nee na ba xam 6 mois fekk 6 mois wala fekk 2 ans.
Ma ne 2 avril lu ci topp légitimatu bu sumb tasee ku gaynde dóor nga fayu. Ok.
Mu nekkoon Abdoulaye Cissé Saa Wolof doon waxtaan ak ñun ginnaaw ba président Macky Sall waxee ne élection yi dañ koy ajandi ba jëmmi jamono. Jërë nga jëf mbokk yi, ba ëllëg incha Allah ak benn wax.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.